Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, xam naa ñu eggali ci xéewalu réseaux sociaux yi nga xamante ni Yàlla def nañ ko defal, ñu war ko jëriñoo, surtout jullit, ci ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla bëggee, noonu la ko Yàlla bëggee. Lu mel ni Facebook wala TikTok wala WhatsApp wala Telegram wala yeneen xeetu jumtukaay yooyu yëpp nga xamante ni nit ki da ci nekk di ci passé temps am. Kon nag war na ko passé ci loo xamante ni dafa neex suñu Borom subhaanahu wa taala. Bëri na ñoo xamante ni dañ may woo di ma wax ne ma vraiment réseaux sociaux yi, lu mel ni YouTube wala Facebook wala WhatsApp, ci la mooy sabab sama sabab ci dundu alxuraan ak sunna. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu rëy a rëy la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax Ali, mu ne ko: yow Ali, nga fexe ba kenn nit jubee ci sa loxo, moom moo gën lépp loo xamante ni moom moo nekk ci kaw suuf, ci àdduna ak li ko wër. Kon mbokk yi, loolu noonu lu rëy rëy la. Moo tax ku nekk boo ci nekkee da nga war a def loo xamante ni day jëriñ nit ñi ci seen wàllu diine. Moo xam di def ay vidéo, moo xam boo mënul def vidéo nga def ay vocal, boo mënul def ay vocal nga def ay textes yoo xamante ni day yee nit ñi, moo xam nga fàttali nit ñi benn aaya wala benn waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala loo xamante ni da leen di jëriñ, wala soit bu fekkee ni loolu lépp mënoo ko, nit ki bu defee benn vidéo mu leer na lii am na solo, jàngale l'islam moom moo ci nekk, nga partagé ko. Ndax jullit warul xeeb dara ci lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taxiranna min al maarufi shay'an, bul xeeb dara ci lu baax. Kon jullit warul nekk koo xamante day xeeb lépp loo xamante ni mën naa jëriñ mbokku jullitam yi, loolu war na cee xër dox ci. Ndax réseaux sociaux yi, bu fekkee ne yow jullit occupé woo ko wala aakime woo ko di ko def comme ni nga xamante ni noonu la ko sa borom santaane, keneen moom moo koy utiliser di ci lor doomu aadama yi, comme niñ ko gisee ni mu baree. Bëri na ñoo xamante ni yor nañ compte TikTok wala Facebook wala Telegram wala YouTube, waaye ñoom nan lañ koy utiliser? Dañ koy utiliser ci ñoo xamante ni neexul seen borom, di ci lor doomu aadama yi, di leen ci dévier, di leen ci soriloo seen borom. Yow nag, pour nga bañ a nekk koo xamante da ngay yaafuus yàccaaral, da nga war a tijji sa compte, moo xam compte lu mu mënti doon, comme ni ma ko waxee woon, nga ciy jàllale message de l'islam. Bu fekkee ne mënoo koo di ko def, nga jël beneen oustaz nga ciy partager ay waxtaanam, wala soit comme niñ ko waxee, nit ki def na waxtaan ba pare nga partager ko pour nit ñi mën cee jëriñu. Ndax képp koo xamante da ngaa tegtale yiw, di nga am ci yiw kooku noonu jëfee ko, te du wàññi ci yiwam dara. Kon nag loolu lu ama am solo la, jullit yëpp war nañ ko bàyyi xel. Baarakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran. Xam naa beneen yoon incha allah.